Waxoon naa la ko 2000 at. Ibrahima ba ci Muusa 100 moom lay dem maanaam ba ci yonantu Yàlla Isa ba ci yonantu bi moom 500 at yoo xam ne teg na 60 at ak 9. Lii yonantu bu nag la ci dox ca diggante ba mu la Yàlla di nettali nii. Ne yaa maanaam yaa ahlal kitaab, yéen yahuud ak nasaraan, xadd jaakum sa dëgg dikkal na leen ndaw yi yu baynu di biral mooy suñ ndaw lakum ñeen xalal fatratin ci doge mi rusulu ci yonantu yi. Lu tax mu koy def? An taqul maa jaana dikkalu ñu jenn aji bégle wala nasir caakeen jenn aji faqad jaakum dikkal na leen basirun aji bégle ji wa nasir aji waare ji muy yonantu bi. Wallaahu Yàlla xadiru aji xattan ala kulli seen ci lépp lëf. Boo gisee ma yónni yonantu yi yépp ma wax ñi leen di jéem a compter naan mën nañ 124 000 ci ay prophète, mu tànn ca 313 yu ni leen nekk mursaluna yi, mu tànn ca 25 tudd seen tur ci alquran, tànn ca juróom ñi gën a màgg gën a foor ci yonantu tudd leen ulul asmi. Ñooñu lu koy waral damaa bëgg a dagg lay, ndax su fekkoon ne dama leen a jékki-jékki rek bind leen yónni huma kenn, su ma leen naree mbugal ëllëg ngeen ne lawlaa arsalta ilayna rasulan. Waaye nag comme yónni naa ndaw yi, lancé naa leen message ba pare ba ngeen jot ko, soo lëgee su ma leen di mbugal du ngeen amati lay lu ngeen di mën a lay ca loola. Ndax bala ngaa yedd nit ki ne ko waaw yow maa ngi lay woo ba sonn mënuma laa jot, da nga ko war a wax ne ko ndax jot nga sama message ba pare, wala ndax xanaa liiroo sama message bi. Bu ko defee nag bu loolu amee ba pare nag nga door ko wax lan moo tax tontu woo ma. Waaye nag waxagoo ko loolu ne ko ndax tontu woo ma te fekk waxagoo ko, bindagoo ko message bi wala liiragu ko, foofu lay du fa mën a nekk. Yàlla nag kon loolu lay bañ, moo tax kon moo tax doxalin yépp Yàlla jàngal nañu ko. Léegi nag ma ngay continuer ca xéewal yu rëy Yàlla defal banu Israil. Bokk na ci xéewal ya, bokk nañ ci nit ñi njëkk a man seen bopp. Yàlla defal na leen teraanga yoo xam ne bokk nañ ci ñi njëkk a man seen bopp. Te xam nga man sa bopp dafa baax. Man sa bopp mën a xëy joxe dépense kenn du ko yëg, mën a xëy tabax kër kenn du ko yëg, mën a jënd oto kenn du ko yëg, mën a xëy takk soxna kenn du ko yëg. Koo ko yëgal rek da nga ko koo yëgal, yëgalu teral ko ak ne ko maag yow a bokk mbir mi, mais yëgaluloo ko ko pour mu def ca loxoom. Yàlla nee na ñi ko njëkk a man ci kaw suuf mooy banu Israël te maa leen ko defal. Waaye nag ñi fayee Yàlla weddi xéewal yooya nuur ci ak caay-caay, nit ñu bon lañ. Yàlla ne def naa leen parce que yéen ñëpp ngeen ni ay buur. Banu Israël ku ca bokk rek parce que buur nga. Foofu tamit dafa def tashbihul baliig, wa jaalakum mulukan ay wa jaalakum kal muluki, def naa leen ngeen mel ni buur ci yaatoog dund ak maanaam xéewal gu yaatu. Léegi nag wa jaalakum mulukan jooje boroom xam-xam yu wuutee ci, ku mel ni imaamu Suddi yu mu ne ñoom dañuy wax ne képp ku Yàlla dogal nga man sa bopp, man sa njaboot rek buur nga. Mooy man ngaa joxe dépense, yaa ngi dundal sa bopp, dundal sa waa kër te kenn yëgu ko. Mu ne foofu ku fa yegg rek buur nga, te loolu ñoom mënoon nañ ko. Ibnu Abbas mu ne nit bu yeggee ci ku dugg këram moo ko jox ndigal, yaa ngi tëj sa kër, am sa sonnerie wala nga am gardien ca buntu ba, balaa nit a ñëw bay dugg ne ko kan la, mu ne ko man diw, nga ne ko waaw yegsil, mu ne ku hegg foofa rek buur nga. Moo tax dëgg dëgg dañoo santul Yàlla, waaye xéewal yi bëri na. Ibnu Abbas mu ne ku hegg foofa rek buur nga. Xasan ak Saydu ñoom dañoo wax ne ñett yi ku ko Yàlla may rek buur nga. Ku am kër, am soxna, am mindaan, buur piir nga, kenn tenewul la, waratoo ñeeti benn buur, kenn tenewul la. Moo tax Ibnu Omar benn waaye ci saxaaba yi da koo wax ne ko ñun de min fuqaraa il muhajirin, ñu ngi bokk ci ñu ñàkk ci ñi gàddaay si woon. Mu ne ko waaw yow ndax am nga soxna? Mu ne ko maa ngi ak soxna kay. Mu ne ko ndax am nga kër? Mu ne ko waaw maa ngi kër. Mu ne ko anta minal aghniyaa yi, yaa ngi bokk ci ñu xoomal ñi. Mu ne ko waaw sax waxuma la lool mais sax am naa mbindaat. Mu ne ko kon anta minal muluk, yow waxuma la sax yaa ngi bokk ci buur ya. Moo tax kon dëgg dëgg ñi fii buur bëri na, Yàlla ñim jox xéewalam yi bëri nañ, waaye daal jàmbatu rek, kenn santul Yàlla parce que Liñ bëgg Yàlla du ko def booy ñun ñëpp ñuy def ñu ay milliardaire. Loolu bu ñu ko defoon àdduna bi tukki. Ñun ñëpp bu ñu nekkoon milliardaire àdduna bi tukki. Kon ku sa foos bi fees ku la koy ngaccal da nga gis ko xam milliard di nga ci foos. Su boobaa nag yaay mujj summee ko dem ngacc ko. Bu ñëpp nekkoon milliardaire dana bëri ko am dépense doo xam ku la ko toggal. Kon fooy jëlee mbindaan bu la toggal di fobeere kër gi, yaay mujj laxasaayu dem defi ko. Bu ñëpp nekkoon milliardaire fooy jëlee safoor? Kenn dana xam milliard yi dawalal nit. Waaye bu ñëpp nekkoon milliardaire sax ku feebar dee. Ndax kat ku fi xam milliard doo dem di sori robb di xotti biir yi nit ñeeg di xool seen bët yaag yooyu yëpp bëgg loo ca xamee ci la bokk. Yow nag li nga doon wutee boo ko xamee looy defee loola. Moo tax kon niñ bëgg mbir mi doxee ni ko Yàlla doxalee moo ko gën. Kon nit ku nekk fi la Yàlla tollale moo gën fi nga bëgg a tollale sa bopp. Loolu nañ ci bàyyi xel. Moom lay wax si ni ci xéewal yu rëy yi def leen ñi ay buur ñi xëpp yonantu ci mbooleem xeet yi, waaye terewut ñi jël loolu lépp fayee ko Yàlla ak mbon ak caay-caay. Te jàngoon nañ ko ci suratu Baqara, Yàlla defaloon na leen fukki xéewal ñi fayee Yàlla fukki bon bon, te loolu yëpp jàngoon nañ ko. Moom lay wax si ni yaa xaw maanaam wa fàttalikul id qaala ba waxee Muusa maanaam li qawmihi ñeel nitam ña ne yaa qawmihi yéen sama nit ña uskuru fàttaliku leen ni'matallaahi xéewal ak Yàlla alaykum ci yéen. Id jaala ba mu defee fiikum ci yéen anbiya ay yonantu, yéen a ëpp yonantu ci xeet yi. Wa jaalakum mu jël na leen mulukan ngeen mel ni ay buur. Wa aataakum jox na leen maalam yuti lu mu joxut ahadan kenn minal alamina seen min ci mbindeef fi jamono ji. Bu la neexee sax nga ne minal alamina ci mbindeef yépp, xamul mbindeef yi ku ci xam man noog salwa, mbindeef yépp amul koo xam ne da nga toog lu mat 40 at yoo xam ne fayuloo facture courant, 40 atu lëmm yoo xam ne fayuloo facture SONES, te yi xéewal la yoo xam ne defal naa leen ko. Yaa qawmi yéen sama nit ñi, udxuloo tàbbi leen al arda suusa al muqaddasata ba de buñ sellal ci ay yonantu, allati suusa nga xam ne kataba dogal na laahu Yàlla kum ñeexal leen. Wala tartadu bu leen dëddu ala adbaarikum seeni gannaaw, fatan xaliboo soo soos da ngeen wëlbatiku xaasirin di way perte de. Kon gis nga xéewal gi leen Yàlla defal, mbooleem xeet yi banu Israil ñoo ci xëppi yonantu, loolu leen Yàlla def. Xam naa dañoo xëppi malaat moo tax maanaam ñi xëpp ay médecin. Ñaareel bi mbooleem xeet yi ñoo ki njëkk a man seen bopp, ñu teel a man seen bopp lañ, am kër gu yaatu, ami soxna yore mindaan. Yàlla defaloon nañ leen ko lépp ci barke bi yonantu Yàlla Muusa. Léegi nag Yàlla ne seen doole ji ma jox leen, jël leen ko ngeen dem xeexalee ko lislaam, mais bu leen ko jël di ko xeexee. Nu ngeen koy xeexalee lislaam? Fii ngeen nekk du seen dëkkuwaay muy Misra, mais seen dëkkuwaay ba pire mooy Saam, muy Palestine, Dimishqa ak lenn ci Ordon. Foofu laa leen may, foofu mooy dëkkuwaayu yahudi yi. Fu ñu dëkkati fu dul fii rek dañ faa juux, waaye dëkkuñu fa. Moo tax bañ nekkee Madina gi yonent bi génne na leen, dul seen dëkkuwaay. Moo tax bu ñu demee ba jamono gi ñu naan ñoo moom Madina, bis dana jot ñu dem toji ko. Bu ñu fa yeggee dañ xam ne Madina xam na borom. Wallahi, te loolu ñu ngi koy rumandaal ci seen suuf. Loolu yahud boo gis loolu pas-pasam la, ngir gëm ne Banu Nadir rek Banu Qurayza taak nekk dañ fa nekk, mais dëkkuñ fa. Bu ñu fa dëkkoon yonent bi du leen génnee. Waaye seen dëkkuwaayu cosaan dëgg-dëgg mooy Saam. Loolu mooy li wér, te loolu la Yàlla saxal tamit ci téeréem bi. Léegi nag ñu ne dem leen foofa, ngeen dem dëkki fa foofu, ngeen dem génnee ña fa nekk dëkk fa. Ah, ñi wax Moussa wax leen loolu, ñu ne ko ñun demuñ fenn. Moom lay wax si nii nag, fi leen Moussa ne dem leen foofa ngeen xeexi, ak ñu ne duñ dem, loolu lay wax si nii. Xaaloo ñu ne ko yaa Moussa, hee yow Moussa, inna fiha aji nekk la ca suuf soosa nga ñuy wax ñi dem fa muy Saam, xawman nit jabbaar yi na ñoo xam ne dañoo mbëru nekk ay ponkal. Wa inna naka ñun daal lan nadxulaha duñ tàbbi ca dëkk ba xataa yaxrujoo ba ñu génnee minha ca dëkk ba. Ñoom daal buñ génnee suusa rek ñu dem fa. Waaye fa in yaxrujoo buñ génnee minha ca suuf soosa fa inna naka ñun daaxiluna way tàbbi lañ maanaam ca dëkk ba. Waaye su fekkee feeg ña nga fa ñun demuñ fenn. Xaala wax na rajulaani ñaari góor muy Yuusuf ak Kaalib mi la seen tukkee ko ci nga xam ne yaxaafuna dañuy ragal xuuteeg ndigalal Yàlla. An xama xeewee na laahu Yàlla alayhima ki ñoom ñaar, maanaam di ñaari góor ñooña jumlatul ixtiraad la, seen màgga tax Yàlla andi ko ne udxuloo tàbbi leen alayhim ci ñoom, bu ngeen dugg nag da ngeen duggee baaba buntab dëkk ba. Fa ida daxaltumuhu bu ngeen duggee ca buntab dëkk ba fa innakum naka yéen xaalibuna way not ngeen, wa alallaahi ci Yàlla dong fa tawakkaloo na ngeen sukkandiku in kum ne nekk moom ne di way gëm. Xaaloo ñu ne ko yaa Moussa yow Moussa, innaa naka ñun lan nadxulaha duñ tàbbi maanaam ca dëkk ba abadan faw maa daamoo fekk sax na ñoom jabaar yi na ye fiihaa ca dëkk booba. Fadhab demal laa wax, Anta yow laa wax, wa rabbuka, mbir moomu sa borom dana la dimbale. Bu ngeen demee fa qaatilaa ngeen xeex, wala fadhab demal anta yow laa wax, wa rabbuka yaag sa mag ji di Haaruna, bu ngeen demee fa qaatilaa ngeen xeex. Waaye li wér taxoor innaa naka ñun qaaiduna way jékki lañ haahunaa fii de, fii ci Misra la ñuy toog demuñ fenn. Qaala wax na rabbi, moom Moussa ma nga ne rabbi yow sama borom, inni naka man laa amliku moom ti ma illaa nafsi lu dul sama bopp, wa aqi ak lu dul sama mbokk mi di Haaruna, fafruq yàlla nga teqale bay naa suñ diggante wa baynal qawmi ak diggante nit ñi faasiqin ñi di way génn topp. Qaala sama borom ne fa innaha naka moom suuf soosa muharramatun lu ñu xaraamal la alayhim ci ñoom arbaxiina diiram 40 sanatan ci xat, yatiihuuna dañuy gëlëm fil ardi ci suuf, fala tasa bul jàqal alal qawmi wali sa maanaam waral sa nit ñi faasiqiina ñoo xam ne dañoo génn topp. Kon gis nga ko lii lépp Yàlla ngi ciy nettali bi yonentu Yàlla Muusa ñëwee dëkk Misra, gannaaw bi Yàlla alagee Firawna ak ñoñam ña dëkk, maanaam Muusa nag ñëw dëkk Misra mook banu Israil. Sama borom nag ne ko fii nga dëkk nekkul sa dëkkuwaay, xamal leen ne ñoom seen dëkkuwaay ba mooy Saam. Ne leen nañu takkaayu doole ji ma leen jox ak xéewal gi kartan gi, nañ ci dimbandikoo dem xeexal Yàlla, génnee kàccoor yooyu di kanaani yu na ya fa nekk te ñoom dëkk foofa. Ñoom nag dégg nga liñ tontu yonentu Yàlla Muusa, ne ko Muusa daal li wér te wóor, fukki kilifa yi nga yebaloon ñi dem xooli terrain ba, kilifa lañ yu matut kilifa, senn nañ wax ñu gaaya fa nekk nañ mel, ngànnaay yiñ am, doole jiñ am, ni terrain bi mel, ñooñu mënuñ leen a dékku. Ñaar rekk ñoo senn toon, mooy Yuusuf ak Kaalib, ñoom ñaar ñoo moom qaala rajulaani mina yaxaafuuna, ñoom ñaar ñoom an maanaam an'ama Allaahu jooju mu wax alayhima jumlatul i'tiraadi la fa bëgg a wane màggaay ak nitu Yàlla ni mu màggee ci biir nit ña. Moo tax mu ne Yàlla xewi na leen ñoom ñaar. Léegi nag li wér taxur daal bu la mbir mi bëggee métti, demal nga ànd ak sa mag ji di Haaruna ngeen dem xeexi, mais ñun demuñ fenn. Ñoom comme dañoo jëmmal Yàlla, jàpp na Yàlla jëmm la, dafay déplacé wu, bu ko neexee fanaan fii, bu ko neexee fanaan fële. Ñu ne ko mbaa nga dem sax ànd ak sa borom mii ngeen dem xeexi, waaye ñu ne haahunaa qaa'iduuna, inna haahunaa qaa'iduun, demuñ fenn. Léegi nag Moussa mer, ñaanal leen Yàlla, ne yow Yàlla sama nit ñi daal Yàlla nga sadd ki ñoom alkande. Ndeysaanam ñaan nga nangu, mu gën a sax réccu ñaan nga. Ñaan nga nangu diiram 40 at. Mënuñoo passé distance boo xam ne sax passé wu 30 kilomètres. Ñii dañoo wax ne 9 farsax lay tolloog. Soo ko doon jël ci suñ kilomètres yi parce que 30 kilomètres. Ñii ne 6 farsax la. Bu ñu xëyee di dox ba ngoon jot, ñu jàpp ne dox nañ dara, fi ñu xëyee woon ndeke foofu la ñu teeree ji. Yàlla gëlëmal leen ci benn digg rek, ñu nekk ci coono booba diiram 40 at. Matoon nañ 600,000 ci diiram 40 at yooya ci la ñëpp dee, ba mu may koo xam ne dangaa am 20 at jëm suuf rek. Koo gis amul 20 at jëm suuf rek dee na. Mooy kon ñoom dee nañ, mais seen doom ya rek ñoo ñu dund. Xam naa booba dee bari na ci ñoom ba mel ni dee bari ci ji jamono, ci 2020 bi ak 2021 bi dee mosta dañ di xew, waaye rawatina ji jamono. Moo tax ji jamono koo dajeeg boo xeboo ne ko sigil ndigaale, nga ne ko ci kan, nga ne ko sa mbokk mi rek. Ku la waxati ne la sigil ndigaale tamit ba ñaanal la ba pare, ne ko yow tamit sigil ndigaale. Daanaka fu mel ni moom bët bu set boo xëyee taxal sa internet bi, li ngay njëkk a xool mooy kana dee ak ñana dee. Loolu la Yàlla dogal. Dee moom dafa bëri. Booba tamit ñoom noonu la seen dee gi mel. Ñoom ñëpp diiram 40 at yi ci la seen mag yëpp, seen maanaam deuxième as yi, troisième as, ñi ci nekk ak quatrième as ñëpp dee, comme di xew ji jamono rek. Léegi nag ba mu des ñi am 20 at jëm suuf. Waaye gis nga Yàlla tamit ci diirab 40 at yi defal na leen ñetti xéewal yoo xam ne ñoom rek ko mos a xam bi àdduna bi sosoo ba léegi. May na leen diiram 40 at yii amul joxe dépense. Boroom kër gu xëy daal sa soxna doon wax ni yaay maa bëgg a dem ca marché ba, déedéet. Moom daal boo ngeen xiifee rek ngenaaw yu ñu wàjji ànd ak lem, bu doon léegi nga ne yàpp ak boisson wàcc, ñi ambale ko nga lekk ba suur, boo xiifaatee loola ñëw ñëpp. Te xam naa ne suñu góor ñii Koo ci xenu loon dépense am 3 fan dana la sant bay fecc. Waaye ñoom 40 at xamul góor guy joxe dépense. Muy benn, kooku mooy man wa salwa. Wa anzalna alaykum manna wa salwa jooju moo ko tax a wàcc. Ñaareel bi, diiram 40 at amul jot facture Senelec. Ñu ngi utiliser courant bi nañ ko bëggee, waaye duñ fay facture. Ndax bu guddi jotee ay projecteur ñooy samp leer naññi ci diiri farasix yi ñu nekk, waaye amul kenn kuy fay courant. Yaakaar naa ne ji jamono ku ñu waxoon ne ko waaw yow daal 2 at doo fay courant, doo ko gëmee Yàlla. Ñetteel bi tamit, mbooleem diiram 40 at yi kenn ki ñoom jotul facture SONES. Ñu ngi utiliser ndox mi, maanaam muy ball ci doju yonentu Yàlla Muusaa wi, waaye kenn fayut ndox. Kon fayoo ndox, fayoo courant, joxe woo dépense, xéewal gu rëy la. Ci lañ nekk ndeysaan ci coono bi, coono bi, coono bi, ba yonentu Yàlla Muusaa sax ci la génnee àdduna ci te coono bi. Waaye ci la yonentu Yàlla Haaruna, ñoom ñaar ñëpp ci diiram 40 at yi sax ci lañ génn àdduna. Waaye nag ñoom mbir ma xéewal la woon ci ñoom, yëguñ ca dara, waaye nekk mbugal tamit ci seen nit ña. Waaye tamit ci nga diiram 40 at yi amul fóot, amul kenn kuy sa soxna ñëw ne la nijaay jox ma saabu damaa bëgg a fóot. Sa yére yi nga sol daal moom ngay sol te du tilim mukk. Yàlla lu la leen defal. Xam nga kon xéewal gu rëy la. 40 at sa jabar laajul la saabu, 40 at sa jabar laajul la ne la dépense, 40 at jotoo facture courant, jotoo facture SONES la ci ñoom. Waaye nag ñoom ñëpp ña ngay dee comme weñ. Gannaaw si gi nag ba ñoo ñëpp génnee àdduna, yonentu Yàlla Muusaa génn àdduna, ci la Yuusuf ibnu Kaalib moomu nag moom lañ jox mission ba. Yàlla jox ko nubuwatu ga, jox ko risalatu ga. Moom nag moo ànd ak xale yu ndaw ya, première as bi nga xam ne 20 at jëm suuf, ñu ànd ak ñoom dem xeexi ca ardu Kanaan. Ba ñu demee ñi rey gaaya, tabaarakallaahu, rey nañ fa lu man 300 buur ak maanaam ak fanweer ak lu teg ci waa Saam ya. Su ko defee nag mujj ñoom jël suusa foofu. Moo tax mooy dëkkuwaayu yahuud yi, fuñ xëccoo fu dul Saam rek moomuñu ko. Léegi nag Yuusuf moo doon mbir ma mu Yuusuf na ba muy xeex ak ñoom bisab àjjuma la woon. Te àjjuma bu jant bi soxee rek samedi jot na, ndax ñoom jant bu so foofu la fan di commencé. Ndax fan fi muy commencé ba léegi borom xam-xam yi dañ ciy warante. Dafa am ñu jàpp ne fan mi ngi commencé ci jant bu so. Bu jant bi xasee so rek, buñ nekkoon tey ñu ne ñu ngi ci samedi, bu jantab samedi bi soxee rek dimanche dugg na. Ba ci bare borom xam-xami lislaam yi ñu bari loolu lañ gëm. Am na ñu gëm loolu ñu bari. Looloo waral ñi gëm loolu dañoo sukkandiku ne gis nga fu mel nii buñ ne dañuy wari, buñ ne jant bi sona, weer wi feeñ na rek, korite gi dugg na, man ngaa natt sa muuram koor ma dugg nga ca. Heure booba ñi ko gëm tamit boo doon def fële di aji ca Màkka, heure boobu bu jotee jant bi so rek man ngaa sànni ca jamratul aqaba ba pare door a dem lagg jëm Màkka jéem a defi tawaaful ifaada. Moo tax ñu bëri ñiy def seen jamratul aqaba ñu koy sànni ci guddeeg maanaam bis bi, guddeeg bisu tabaski bi, ndax dañ jàpp ne jot na ba pare rek door a dem defi seen tawaaful ifaada. Mais ku mel ni Malik moom dafa jàpp ne fan bi mi ngi commencé ci fii fajar xaree. Moo tax moom dafa ne doo sañ a sànni sa jamratul aqaba lu dul gannaaw bi nga jullee jullee suba ba pare, ndax mu ne foofu la fan bi commencé. Boo demee ci tubaab yi, nasaraan yi, ñoom ñi ngi jàpp ne fan mi ngi commencé ci minuit. See jot ci guddeeg samedi rek dugg nañ ci dimanche. Ñoom nag booba fan mi ngi commencé ci bant bu jant bi soxee. Bu jant bi xasee so dugg nañ ci guddeeg samedi, ci comme ci àjjuma lañ ne, te buñ ci xasee dugg bis boobu dañoo xaraamal ci ñoom xeex. Te booba moom yu soxu dem na ba leen nit jekku, foofu la ñaanee Yàlla, Yàlla téel ko jant bi. Moom moo ko mos a xam ku dul Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi téel ko jant bi mu xeex ak ñoom ba duma leen, jant bi door a sox, mu door a am victoire. Waaye booba bu jant bi soxoon rek te victoire ba amul rek xeex ba yàqu, ñu dem waajaat. Bu baax buñ xeexaatee mën naa métti. Moo tax jant bi moom rek lañ ko mos a téyel ci yonantu yi passé yépp. Mais yonantu bi moom xam na ñaar yonantu bi téyel nañ ko jant bi, delloo nañ ko jant bi. Delloo jant moom kenn mësu koo xam. Fële ca maanaam xaswatu xandax ba mu nekk ca gaayaak xeex baak préparation baak ba muxtaaram ma tàkkusaan passé ba daruur yu bi sax passé, jant bi so. Yonantu bi ne ah yow Yàlla, imaam Aliou mii ci sa mission ab yonantu la nekkoon, maa ngi ñaan nga dellool ñu jant bi. Ñu ne booba sax yonantu bi dafa sonn di te jël lexam bu tedd ba teg ko ci lupp imaam Aliou di nelaw. Ba mu ñaanee rek Jant bi ne tereet dem ba ci première muxtaaram tàkkusaan, yonent bi jàpp, Aliyu jàpp, mu jiite ko. Kon loolu yonent bi xam na ko, mooy foofu dañ ko dellool jant bi, loolu kenn mësu koo xam. Ah, jant bu demoon bañ ne maanaam 8 heures mu arriéraat ba ci 5 heures wala 4 heures et demi, kooku yonent bi rek, loolu maqaama bu rëy la. Waaye téel jant bi nag tamit am na ko keroog ba mu ñibbisee, bàyyee ko ca Isra wa Mi'raj, ñëw wax yéeféer yi ne leen damaa demoon ca Baytul Maqdis. Ñu ne ko ah, foofu ñun doxab weer aller, doxab weer retour, muy ñaari weer, yow génn guddi. Waaw, dañ lay laaj nu place booba mel. Mu wax leen buntu yaag garab ya fa sax ak montagne yaag lépp dëppoog liñ xam. Ñu ne ah, bu demut tamit li mu wax de kenn mënu koo dindi. Mu ne leen beneen bi ci tegu sax de seen njëgg ma dajeeg naag ñoom ñu ngi ñëw bu àllarba, buy jant bi so ci guddeeg àllarba gi, jant bi so rek dana tombeeg ñoom tamit ñuy dugg si. Far ñoom ñi xaw a am tardement, dema dema dem ba jant bi di bëgg a so te maanaam dugg si wuñ. Keroog Yàlla teel na yonantu bi jant bi ngir dëggal waxam ja, ba ñuy dugg si rek directement tombeeg jant bi so direct. Kon loolu yonantu bi rek moo ko mos a am, moo xam ñaar yile. Kon nag mën nañoo teg suñ baaraam foofu. Bu ñu fi Yàlla indiwaatee suba ci waxtu wi, ñu dugg ci watlu alayhim naba abnay aadama. Boo gisee Yàlla tofal ko ci nag, yahud yi seen mbon gi yépp dafa mel ni doomu yonentu Yàlla aadama ji di taawam moo leen ko wàll. Moom lañ roy ci jikko, ci tuur deret, ci dëngee seen kilifa, bañ a defee ndigalal Yàlla yi, niroo googu ñu niroo. Te alquran dafa nekk ci dayob toftale. Moo tax bi mu daanee ci xisaab maanaam banu Israil rek, ci lànkal gi ñu lànkal Yàlla ci bañ a xeexi, lu ndigalal seen yonentu bi di yonentu Yàlla Muusaa ci bañ a xeexi, moo tax mu tofal ci tamit ñaari doomi aadama yi, Xaabil moomu lànkal gi mu lànkal kilifaam gi di aadama ci lim ko wax bañ koo def, ak lànkal gi mu lànkal Yàlla ne far force day takk séexandooram bi ak la ca juddoo ba mu rey mbokkam mu mbokk ak ndey ak baay. Loolu moo ciy toftu ci kartanal Yàlla suba ci waxtu yi mooy nekk suñu bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ca. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiq ila billah alayhi tawakkaltu li uni. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
LPD librairie.